Waa si nañ lay jàpp noq la ba nga dul lay dóor.
War naa bàyyi noonu, naa bàyyi mu sedd man kat.
Xam nga kan moo war a opérer yow Eva? Mame Ndiaye Savon, seetlu nga ko. Yaram bi xees na pecc, waaye maanaam ween yi sax tene na, mais taat yi moo tuuti.
Waaw, petit Petit slip la, waaw.
genre yooyu. Mame Ndiaye maanaam gros soutien la, petit slip. Waaw, noonu la demee quoi. Yow bu la Yàlla mayoon forme boobu noonu, man mii sax maa lay njëkk a conseillé ne la Eva, nga ne ma naam, man la defaral sa xottu taat yi.
Jaru ko bon, maa xalaat.
Jaru ko de.
Waaye man xam nga gratuit, lu gratuit daal daf maa neex man.
Ah, gratuit.
Gratuit, avion, hôtel, opération.
Ah, ñëwal Barcelone ma jëlal la avion, hôtel gratuit, lépp à côté de chez moi. Loolu ala ci caam nekku ci rédama. Ah, comme da ngaa bëgg gratuit lu yomb.
Wayaay, bu ma rey. Léegi bu ma ñëwee foofu nag, lu ma fay def? Damay tëdd ci hôtel bi rek noonu, ñuy wax téléphone noonu, ma tëdd comme bu ma nekkee foofu wala.
Non, man naa fa ñëw seet si la. Man yow dinaa fanaan ak yow ci hôtel ba fajar di la xool nga may xool. Xanaa man sama nday liggéey xanaa, ah tamit nag.
Loolu kay c'est pas gratuit.
Ah, gratis la kay yow, ndax doo fay dara yow. Sa lekk ak sa naan lépp ma yore ko.
Soo ko man opération bi ay millions lay jar, 4 millions boo ko compté lépp, ñu ne ma jëla, dañ la koy defal gratuit, defal la nga mel ni jinne rab, loo bëgg sa yaram bi ñu defaral la ko.
Mais yow Eva, yow say ween yow loo ci bëgg yokkati nag?
Non, ween dama doon wàññi man, bu may waa kii damay wàññi ween.
Bul wàññi, aji maasa ngi bëgg a dee. Weenam yi day nàcc rek.
Ay yow, ay yow, ay yow.
Bil weenam yaa nga nàcc mel ni am ay dëtt dëtt nag dëtt. Moom moo ko doon wax di, moom moo ko wax opération bi baaxut.
Man Mujjee bàyyi ween yi moom, nu ma ko mujjee bàyyi, biir bi graisse bi ndigg bi buñ ko daggoon daal génne ma ainsi defaraat loolu rek sax doy na.
ba pare moom. Ay ween dafa fragile, ay ween dafa sensible. Da nga foog da ngay toog ba mu neex ni rek nga dagg say ween.
Dëgg la, dëgg la.
Ay ween dafa sensible de. Weenu ajumaa si day mu bàyyi woon ko na mu ngandee woon noonu moo gënoon.
Gënoon yenn complication bi kay fekk da nga dul mën a revenir en arrière rek, waaye boo ko mënoon, ku ko mënoon def ko kay yenn complication.
Ah, moo ko def. Yow booy opérer say ween, avant ngay dem yaa ngi koy publicité. Bi nga demee opérer wéragul, yaa ngi taxaw di wane say ween naan say ween baax na. Sénégalais yi buñ la catoo moom, waxuma la dara waaye.
Dëgg pire nga wax, te ñoom dañ lay filmer di la kii ngay wax loolu.
Ween ya yàqu na de. Boo ko jotee téléphone laaj ko ko aji maas kay.
Na wér ak jàmm waay.
Ah, loolu du gaaw wér de, ay ween yu yàqu yooyu. Yàlla moom bëggul kuy yokk. Waaw, mais yow jullit nga sax yow est-ce que Eva?
Ah waaw, Choco nag, Choco.
Non mais rose bi quoi, Eva Rose, xam nga genre rose yooyu turu chrétien la. Ay Marie Rose Sagna, sama xarit bi nekk fële, nu ñu koy waxee di Casamance, borom Suisse.
Non, man Choco jullit laa de, jullit laa, dama jullit.
Ah.
Jullit, religion musulmane doy na sëkk.
Ah ok, si.
Ko benn religion, parce que ñun ñëpp Yàlla lañ gëm.
C'est que maanaam tur day naxe, tur bi maanaam sa tur bi quoi, Eva Rose, Rose bi quoi. Si, très bien. Ah, chrétien tamit dara nekku ci de, mais comme jullit nga moom, xam naa ni ma ko laajtee nii, am na ñu bari ñu ko xamul woon de.
Waaw, bari na, des fois dañ ma koy laaj.
Ah, kon du man kese.
Waaw, non, du yow kese de. Ci nee na ci jullit laa ko waaw.
Waaw, musulman nga ne kon Eva mooy Awa rek, soxna Awa. Kon daal yow fu mu doon nii daal sa xel mi dem opéré ci ne.
Dañ ma ko wax.
Lu la sa waa public wax nga dem.
Non, ñu bëri bu ma leen waxee dañ ma naan.
Ah, pour man de matu ko moom, wax dëgg Yàlla. Man de boo dégloo samay conseil, da ngay dem di entraînement, Waaw, bu ko defee sa yaram di gën di tàng, di gën a kàddaaral. Xam nga kàddaaral, gis nga xale yu jigéen yi di entraînement, seen yaram day kàddaaral. Waaw, yaramu jigéen warta bàyyi quoi, comme yaramu bànn yaa nu mu bàyyeekoo noonu. Moom mën naa dem opérer ay yaramam, mais bu la Yàlla defee sa yaram bàyyeekuwul, amoo dara luy lang. Waaw, man ngaa gérer de. Man déggatuma la sax, te yooyu wóorul sax, yooyu noonu ay opérer ween ak opérer taat ak yooyu noonu dara wóorul, day yàqu de. Ah Eva.
Ko waaw.
Yàlla may la say taat nga ne da nga koy yokk, loolu dafa araam de.
Ah, daa araam.
Waaw, dafa araam de.
Man de xaw ma ko woon, maa ngi koy soog a dégg. Mu ko man lépp lu taaral jigéen rek dagan na.
Ah.
Naa réfléchiraat rek.
Xam naa yow da nga jàpp ni daal lépp luy taaral jigéen daal dagan na.
Ah waaw, loolu de laa jàppoon moom.
Ah.
Waaye nee nañ jigéen lépp lu neex sa jëkkër dagan na, loolu dégg naa ko. Ah.
Bu sa jëkkër bëggee nga yokk say taat daal nga yokk ko, dagan na.
Dégg naa lool, dégg naa ñu ne en tout cas jigéen, xaw ma na da dëgg la am du dëgg, sa jëkkër buy bég ci yow rek, yaa ngi dégg, sa buntu àjjanaak sa affaire yooyu.
Góoru Sénégal dañoo égoïste, dañ lay nax. Li leen arrangé dañ lay wax. Lu dëgg de.
D'accord.
Non, non.
Ah, war naa ko bàyyi rek.
Parce que bëri na si yoo xamante ni dañ ko araamal ba pare, même bu neexul sa jëkkër. Ah, yow nga am jëkkër ba pare dem tëdd ak beneen góor boo xamante ni sa jëkkër moo d'accord nga tëdd ak moom nag, te loolu am na fi.
Waa, am na fi kay loolu.
Ah, xanaa xamoo am na ñoo xam ne loolu lañ bëgg.
Mais loolu du tromperie, loolu tromperie la wala loolu du tromper sa jëkkër bu ne moom moo ko bëgg, moom d'accord na.
Ah.
Sa jëkkër kay bu trompé woo ko bon foofu moom sa diggante ak sa jëkkër ak amu fa, waaw, sa diggante ak.
Kon yow Eva Rose, boo amoon jëkkër nii,
Waaw.
sa jëkkër ne la damaa bëgg nga tëddanteeg sa ko no stress, yow loo yow da ngay nangu?
Choco bu ko dajji waaye.
Ah, damay laajte rek. Yaari lu sa jëkkër bëgg daal loolu dagan na. Xam nga am na góor ñu bëgg loolu.
Waaw, am na ko.
Ku leen tëddee seen, ku ñëw kattal leen seen jabar. Ma woddu wax ci quoi, am na ñoo xam ne dañoo bëgg ku leen tëddeel seen soxna. Yow bu ko sa jëkkër nangu woon, di nga ko nangu?
Ah, déedéet de.
Xanaa question bi dafa diis.
Daa diis kay, waaye du ko non, loolu kay moom jëkkër yi bëgguñu ko benn jëkkër.
Moo tax ma ne la léeg-léeg sa jëkkër li muy bëgg du léppay dagan, du léppay baax. Nekkul lu sa jëkkër bëgg rek da nga koy def.
Dëgg la, dëgg la.
Waaw, am na yo bu méngoo ak loo xamante ne yow sa diine nangu na ko, xam nga, te yow tamit bëgg nga ko, waaw, nga def ko, mais du forcer quoi.
Parce que jëkkër nag moom mooy sa kilifa ak tout ça la sa jëkkër.
Ah, sa jëkkër daal sa jëkkër la, waaw. Lu mu lay digal na fekk yow aussi mu neex la, nekk lu baax. Bu dee lu bon la, yóbbuwu la àjjana, mu ngi lay yóbbu safara. Lii maa la ko wax.
D'accord.
Ah waaw.
Mais par exemple bon sa jëkkër bu la teree bàyyi woo bon garaawul loolu.
Ah, garaaw na, bul jaawale loolu moom waxuma ko. Sa jëkkër tey jii bu la bëggoon katt nii, ah, nga bañ katt bi, xamal ni malaaka yërmande yi dañ lay rëbb, malaaka yi dañ lay mbugal, di la rëbb, di la rëbb ba fajar jot. Te boo ci deewee nii mën ngaa dem safara direct.
Léegi bu fekkee ku jigéen ki nag moo bëgg, ku góor ki bëggul nag, dañ koy rëbb.
Jigéen moom. Ah, boo bëggul nga jéem a bëgg, nga ubbeeku, nga yeeku.
Ku jigéen ki niñ koy rëbbee noonu la ñuy rëbbee ku góor ki.
Waaw, sa kii, sa partenaire, maanaam ci sunu diine, bu bëggee yow nga bañ, xamal ni malaaka yërmande yaa ngi koy rëbb.
Même sa jëkkër tamit boo bëggee mu katt la mu bañ laa katt, malaaka yërmande yaa ngi koy rëbb. Loolu du baax ci moom de, te bu ci dee mën na cee tàbbi safara.
D'accord.
Ah, suura baa ngi fi de ak aaya bi.
Waaye bu fekkee ne nag yow ku góor ki yow baal nga ko seen diggante yéen ñaar la, bu fekkee dafa baal na xanaa malaaka yi duñ ko rëbb.
Waaw, bu fekkee maanaam yow sa jëkkër daf la bëgg a tëddee nga bañ tëddee bi, waaye fexe nga waxtaan ak moom, wala boo bëggul tëddee nga maccal ko mu daanu, loolu yëpp Yàlla baax na. Xam nga góor moom bu bëggee wàcc, bu xasee wàcc rek moom mu ngi ci jàmmam. Mais bu fekkee danga ko ci merloo, maanaam foo jublu sa yoon du baax, te Yàlla du kontaan, yonent bi du kontaan ci yow.
Waaw. Ah, waaye bu ñuy dugg nañ dugg ci suñ xam xamante ne chaque minute mu ne la séeri kaay.
Non, xanaa xamoo affaire yi mettiwul. Boo gëstoo rek da ngay xam Yàlla bëgg ak yoon. Yàlla sax loolu la bëgg, maanaam bala nga koy jaamu nga xam ko. Yow lii am na ñu bëri ñu ko xamul.
Waaw. Ñi xaw ma.
Ah, du fii ci àdduna yow tey sa jëkkër par exemple bu ñëwoon nii di la bëgg a tëddee te yow d'accordoo ci, est-ce que xam nga ne yow am nga droit, même bu ngeen sëyee sax ci diine wala ci mairie, am nga droit yow nga xëy suba porte ko plainte bu la forcé wee kata la ki la jox ñeent trans, bu la forcé wee tëddee la, da laa violé, da laa violé.
Eh. Viol la, viol la, waaw.
Déggoo li ma la wax? Koo ko wax Sénégal mën la.
La waa ci loi bi moom. Loi bi viol la, boo porté plainte da ngay gagné.
Waaw, mu ngi noonu.
Leer.
Xaw ma nag buñ la forcé di la kat affaire yi neex nga commencé di am looy yëg, soo paree génn ci loolu moom xaw ma ci dara moom. Mais bu fekkee ndaw si moom da nga ko tëddee muy sa soxna, nga taxu ko ci fatak suna Muhammad di ko katta katta bu jaarul yoon, bu xëyee suba yóbbu la police, donte jëkkëram nga, policiers yi dañ lay arrêté fii ci Europe.
Waaw, loolu ñu bari xamuñu ko. Nit mën na violer jëkkëram, jabar tamit, mais dans les deux sens aussi, jabar mën na violer jëkkëram aussi.
Ah, loolu tamit waaw. Xam nga buñ nee viol ñëpp dañuy jàpp ne góor jigéen góor rek mooy violé, waaye jigéen ñi dañuy violé tamit,
Non, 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 ñaari. Waaw, bari na sax.
dañuy violé de. Mais problème bi mooy maanaam tey jii par exemple ki lay violé, xam nga tey jii par exemple yow benn Eva, yow est-ce que man mën naa laa violé man ba tëddee la?
Eh, yow yaa ma ëpp doole de, loolu mën na nekk.
Non, yow may ma ma ñëw, maa ngi ñëw.
Merci de tapoter le live. Tapoter.
Kon yow gis nga ni yow man mën naa la violé yow ba tëddee la.
Waa, mais jigéen soko góor moo ëpp doole jigéen.
Waaw, mais yow man waruma laa ëpp doole. Man ni ma toll nii
Waaye yaa ma ëpp doole, waaye nag doole góor ak
72 kilos laay pesé.
doole góor ak doole jigéen kenn mënu ko kii, du werante sax yaa.
Ah, yow de bu ma la violé ba tëddee la moom daa fekk moom nga amoon envie ci samay dambal dong xanaa.
Non,
Mais dama ni maanaam góor
loolu kay nekkatul viol bu booba.
su boobaa viol amu fa de. Maanaam jigéen fa naana njaay ba nekk moo sori, bu la ci yëwalul dëgg
Ah.
foofu laay waxee doo ca mën a jot.
Mais Choco nag, Choco, loo xamul kaa ma nettali la benn affaire, parce que jigéen bu ñu xam nga ni mu soree, bu ko góor ki jotee ci moom dafa fekk ku jigéen ki débattre na ba sonn, mënatul débattre, mu bàyyi.
Waaw.
Noonu lay demee. Dama lay wax ni dama ko xam bu baax.
Si, parce que am na ñoo xamante ne dañuy bañ di bañ.
Ngay débattre, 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 débattre ba sa doole jeex, mënatoo, ngay àppat sonn, nga daal na lasar bàyyeeku. Noonu lay demee.
Ah, boo kebelee say tànk de moom kenn du ci dugal dara.
Waaye day fekk yow débattre nga ba sa muscle yi mënatul a bouger.
Luy débattre mooy maanaam ngay xeex.
Ngay puus nga kii, nga xeex, nga def nga lu ne, def puus kii kii ba sa loxo yi, sa yaram bi, sa tànk yi, te dara mënatul ndax sonn. Au fi naan nii rek.
Ah, bàyyi ko.
Ndax boobu mënatoo.
Waaye léeg-léeg nag nga gis ku ñuy violé muy bañ. Bébé bàyyi ma, damay yuuxu de, damay yuuxu de, bébé bu ko ci def dinaa ko ci def, bàyyi ma ko rek, ci bunt bi laa koy teg, non dama koy laso ci bunt bi laay damay laso rek. Rek nga jekki saa ne ko ca pëtëx mu naan ay bébé bàyyi ma yow, bébé tuuti ma bàyyi, bébé bàyyi ma yow.
Ñu ci bëri ci ñoom fu ñuy mujjee bul daanu ci biir. Bee bañ nga ëmbal ma bul daanu ci biir, sotti ci biti suuf, tuur ko ci biti. Xoolal viol yu bëri. Non mais kaw viol yi li ma ci maîtriser la gën de. Ci laa ilaaha illallah.
Loolu moo tax wéetoo bi la ñuy éviter, wéetaay nga wéet sa góor boo xamante ne du sa jëkkër.
Ci moo tax Yàlla moo ñu ko teree, moo ni bu leen laal, bu leen jege.
Voilà, loola nag nit ki nag bu ñu xam nga man sa maam daan wax boo bañee ndég jam la bu lem kër ndég.
Waaw, on joue pas avec le feu.
Sa maam daan na ko wax soo bañee nag ñu violé la moytul di wéet ak ki nga xamante ne yow mi xamoo ko xamula ngeen di wéet.
Dëgg la, góor ak jigéen bu ñu wéetee nii, fay làmp nii, seetaan film nii, ah.
Wóorul, wóorul ay dem ci appartement yeeg meuble yeeg yu kenn xamul.
Waaw.
Wóorul de.
Safara caas la de.
Billaay walaay.
Yéen bu ngeen bëggee ma taal sama caméra, man soo ko taalee sa caméra, su ma ko taalee sama kanam moddi modde ngeen yuuxoo ma.
Yow mosoo moon dangaa boo jantal am ay tablette de chocolat.
Waaw, loolu moom am na moom sama tablette chocolat moom.
Tout le nom choco ca tablette ya la.
Xanaa yow tablette dalaa neex, Eva?
Ñëpp bëgg tablette nag, xanaa ku ko amul dangay jàpp ci li nga am rek, waaye jigéen ñëpp bëgg tablette. Waaw.
Si Eva mi ba tëddeewuma ci xel. Kon yow sama tablette chocolat yaa ngi koy gis di ko xool bu baax. Non, dinaa ko bañ a wanee ci dinaa mooy.
Waaw, sa tablette chocolat yi gis naa sa tablette chocolat yi de. Waaw.
Ah waaw, Yàlla baax na.
Ku ko amul jàpp ci li nga am rek.
Man nag sama tablette yi nii dama ko juddu waale de.
Waaw, yow moom vraiment danga am chance nag, dëgg fa Yàlla.
Man su ma entraînement wee dama koy am, su ma entraînement wul dama koy am. Te kaay ma wax la benn secret.
Waaw, dëgg la moom.
Gis nga borom tablette chocolat yi, góor ñi am tablette chocolat, ay ko yu rëy a rëy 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 la ñuy am.
Yow xanaa sa bopp ngay waxal nag.
Ah voilà.
Yow.
Man sama làmmiñ bu rëy bii, man xam nga du ma yor biskutu Waalo. Biskutu Waalo kay bu ma ko yoroon lu waay wax du ma ci dugg, dama yaru.
Woy man daal dégg naa am na sa vidéo bu génnoon, waaye man fekk ma xaw ma fu ma fekk, gisuma ko.
Ah mais moo yow est-ce que mballu woo ci sax ba noppi naan gisuma ko?
Waaye gisuma ko fu ma koy gis.
Ah yow gees nga ci boo demee jaxuma ñaata yoon rek nga ci daanu. Eva, dimbali ma nag.
Dama ne ah bon, loolu moom fan la ma fekk ci mim réew, fu ma fekk ci mim réew.
May la ki la yónnee vidéo bi sax man xam naa ko. Dégg naa daanu nga ci daanu yu bëri.
Man man na kaa ma wax la Choco yooyu du ma daaral.
Rëy dambal moo la ko wan, rëy dambal.
Day duul, day duul de. Day
Nee na ma daal avant nga koy dindi
day duul de, mosuma gis sa vidéo, mosuma koo gis.
gees nga ci.
Wala paaka sax laa yoon ni damay toj téléphone bi de.
Non, yow tegal paaka bi. Non, bul wane paaka bi waaye de mën nañ la ci.
Nëbb naa ko.
Bul wane paaka bi.
Nëbb naa ko balaa ñuy bannir sama compte bi.
Bu doon dangay dagg dagg dara nii di ko kii, voilà foofu la.
Lu ma doon dagg, xam nga chocolat laa doon defar nga lax doon daggate ay pom ak banaana def ko ci.
Ah ok, kon yow samay koy dalaa def kump nii.
Ah, dama ne rek lu motif bi xaw ma fu ma fekk loo de laa lu motif bi.
Da nga koo bëgg a gis. Samay koy. Man samay koy nag duma ko génnee di ko wane fi ci dëkk bi de.
Bu ma booleeg waa Sénégal. Ah, vidéo
Kii nee na ndax yow kon yow dégg nga olof?
bañ a dégg wolof ba mën laa jaay lekk sa njëkk.
Teg da ngay xaw a jël eeru Cap Verdien, Cap Verdien.
Ah non, je suis sénégalaise ah.
Sénégal de xam nga kan nga fay nduróol? Barthélémy Dias.
Moom laay nuroo.
Mel nam Barthélémy Dias.
Te dama ko noboon nag, amoon na temps dama ko noboon.
Mel nam Barthélémy Dias laa la wax. Moom nga fa xaw a nduróol, Barthélémy Dias.
Barthélémy Dias dafa sexy, voix bu neex la yor, dama ko noboon wax dëgg fa Yàlla. Waaye ba mu waree laa xaw a kii, nobatuma ko léegi. Après daa war. Choco déggatuma la de, sa micro daa coupé xanaa. Coucou Choco, déggatuma la.
Fay micro bi. Fan doon woote fans yi.
Ah, loolu
Fans yi ñoo ma doon woo, moo tax ma fay micro bi. Maa ko fayoon quoi.
D'accord.
Maa fayoon micro bi quoi. Mais yow soirée bi ko ñëw demoo nii, publicité nga ko, mais ñaata lañ la ca fay?
1000 euros.
1000 euros ci vidéo boobu. Ah, man war nga ma si jox sama wàll, ndax man wax dëgg Yàlla man jàpp naa ci pub bi. Tudd naa ci sa lëf bu rëy bi, waxal naa la lu baax, nee naa la sa lëf laa ngi mel ni Eva Rose.
Waaye
Maalu oto. Mercedes punk.
Publicité bi.
Ah, tamit nag lu baax laa la waxal de.
Waa luy Mercedes punk?
Xamoo Mercedes punk, marque oto yooyu nga xamante ni seen maalu oto day dëll.
Ah d'accord, xaw ma ko woon, fi yow de laa ko déggee. Publicité bi yaa ko yàq yow. Da publicité bi.
Li ma la bàkkal, li ma la bàkkal.
Publicité bi yow yaa ngi wax naan publicité bi xanaa soirée loolu la, xanaa soirée yo loolu la.
War mais man yoratuma vidéo bi.
Yaa tax ba soirée ba kenn demu ci.
Kon soirée ba jàll na.
Jàll na, kenn demu ci ndax sa publicité bi.
Ah, li ma leen wax, soirée ay cagala xanaa.
Waa.
Ah, man yow kat, yow say xeetu baakat ni nga koy defee, da ngay xëcc baa bi ba lëf li mel ni maalu oto.
Ko.
Nga taxaw di wax nag
Damay sol dara, damay soko, damay sol dara simmiwaat ko. Xool man billaahi wala xëccuma ko, damay sol dara sax di ko simmiwaat di sóoraale wax yeeg affaire yooyu.
La ilaha illallah. Xam naa ne yow bu fi sa lëmmatu fi génnee, ñiy daanu ci réew mi dina bëri. Xale yu góor yi la xemmem bay boo nga kepp bu dëgër. Waaw, tey xool caméra yi nag. Oto yi daa bëri caméra. Yow man xam lu ma jaaxal, kaa bi fi amoon fan yee passé.
Booba la.
Duul yi fi aadamoo duuloon jamono yee passé, mu ni Sénégalais yi am na benn centaine de vidéos yu génn. Te ba léegi waxoon naa leen day fen.
Loolu mosut am.
Téléphone di ko appuyé. May leen waxuñu dëgg.
Loolu mosut am, dañuy wax rek.
Non, yow boo amoon maa koy njëkk xam.
Mu ngi mel ni cas boobu ñu fi doon wax temps yee passé, am na cas bi ñu fi doon wax de, dañu naan xawma lan kii di génn di wax, ku nekk di wax, mooy site bi ñu doon wax naan kocc lii kocc lee.
Eh, site boobu tëj nañ ko léegi.
Site boobu existé woon na bon.
Waaw, dama bàyyi site boobu moo fi mas a nekk, mooy Séné Porno.
Ah.
Séné Porno kilifa yu bëri ña nga foofu, mais site boobu maanaam kañ barki démb ba xaw ma laa am sama benn xarit moo doon waxtaanal, ma ne ko duggal nga vérifier ma ba xam site bi tëju na, parce que dama gis benn waay def ci vidéo ci TikTok bi.
Waaw waaw.
Waa ji wax ni ma xool kanamu waa ji, xam nga man Eva, man nit buy fen bu ma jàkkaarloog moom dama koy xam.
Koy xam.
Man Yàlla daf ma dimbali ci côté boobu, man booy wax dëgg man dama koy xam, booy fen dama koy xam. Ci say bët laa koy xamee, bu maanaam bu ma ko seetaanee. Bu dee audio la, ci voix bi laa koy dégloo.
Dëgg la.
Waa ji di wax mu ni site boobu, site porno bi ñu doon dugal Sénégalais yi tëj nañ ko. Yéen ñiy seetaan bu leen neexee dugg leen Google ngeen tàppe seneporno.com ba xam dina génn. Gis nga A boobu nga gisoon ñu ko doon wane fan yii yëpp. A boobu du ci dara, mooy site porno bi benn la rek, amul ñaar amul ñett.
Ah, heureusement ba ñu tëjee.
Mooy site Kocc Barma bi.
Ay magum jëmm di xaawi seen sutura.
Mooy site Kocc bi ñëpp doon wax lii lan mooy lan la ñuy def ba mu tëjul, lan lañ koy tëjee. Man daal xaw ma nu mu demee, waaye boo fa duggee tëj nañu lépp. Kooyu nguur bi fa la ne. Kooyu nguur fa la nekkoon.
Macha Allah, macha Allah, bañ Ay kilifa ñu jàpp leen di xaawi seen sutura di leen teg, loolu dafa rafetul.
Eh, man du ma joxe information bu bon Eva, dama bëgg nga may ma tuuti. Man du ma joxe, dafa am ñoo xam ne dañuy xoolal, dem leen ngeen vérifier ngeen ñëw fii ne ma Soko c'est vrai.
Information bu bon.
Man du ma fen.
Mosut am. Parce que yow Yow nit bu ñëwee sax wax la, yow da ngay gëstu.
Xoolal déglu kii. Très bien.
Man loolu dama ko xam.
Du ma ñëw rek di wax.
Doo ñëw di wax, même nit bu ñëwee jox la information da ngay gëstu. Laaj.
Ñëpp ngi naan oui c'est vrai, ñëpp ngi naan oui c'est vrai.
Loolu information bu kii mosul ta am, te loolu day yàq crédibilité nit. Nit ki looy wax na nga fekk nga vérifier ko ba mu sûr.
Tëju na de.
Mais site boobu ñu tëj moom, loolu moom macha Allah, parce que xam nga lan moo bon, ñaari nit da ngeen di séq ci sutura, kenn xamalu leen, ngeen jote, bu ngeen jotee na ngeen commencé di tas, kii di wax fii, kii di wax leen, ngeen di génn seen affaire di xaaw ku ne di xaaw sutura morom.
Non, loolu nag moo dul yoon. Looloo yàq dëkk bi.
Dafay war a jeex.
Looloo yàq dëkk bi yëpp, town bi yëpp looloo ko yàq.
Looloo ko yàq. Nit ñi fe da ngay gis nii man doo ñeme ñemetoo kenn, man mii du ma ñeme kenn, da ngay ragal.
Waaw, kon yow maa yow sunu génn bii xanaa kon yow du ma lay woo nga may wan sa caapa bi yow Eva.
Ah, mënuma génn ak yow nag ba pare nag te dox ma woo nag appel vidéo nag. Man moom càgg ba góor laa moom.
Man daal Man appel vidéo duma ko def, appel vidéo moom duma ko def, bokkul ci génn bi nag.
Kon yow ni ñuy gisee tey ma ak yow?
Ba duñu gisee, dañuy waxtaan.
Ana sa yaay mu ngi ca kër ga, ana sa baay mu ngi ca kër ga.
Waa def comme avant, avant noonu la woon. Bu njëkk noonu la woon, suñu maam yi noonu lañ doon def.
Sunu maam yi dañoo xamoon téléphone.
Waaw, bon, dañuy def comme noonu rek, wax ça va, ça va bien, yaa ngi ci jàmm, naka fii nii nii afi ñu waxtaan jekk ka fooree. Léegi bés boo paree nag pour dem takk ma, nga takk ma.
Ah.
Waaw.
Amul ay petit câlin?
Petit câlin moom amu fi moom.
Ay tuuti torojo morojo.
Non, man loolu duma ko def, loolu xaw ma ko sax.
Eh, ay ay, ah, Yàlla baax na, waaw, ah.
Buggee kay koo câlin nga kottu sa njegenaay bi wala nga kottu sa mbàjj bi.
Ah, sa ween yi doy na ñegenaay de.
Non, duñ sa njegenaay de, li moom tànk takkoo ma doo ko njegenaayo.
Déet waay.
Waaw.
Waa léegi yow bu ma la takkoon nag nga làmba fekk fa koy bu tuuti galaxtaan nag nooy def? Loolu wóorul de.
Jooy. Jooy rek.
Billahi wóorul. Wala nga ñëw nii rek essayé woo ma, ma yéeg sa kaw aller retour rek daanu. Xam nga loolu du la arrangé.
Ah, mais boobaa rek ñu tas tas dagan na.
Waa léegi nag balaa nga cay dugg nag doo ko testé xool ko nag ba xam bu baax bi la dal nga ci ba xam déet.
Waa dëgg la de, pourtant li nga wax dëgg la de, li day kaa war a bind sax.
Ah, yow l'histoire da koy bind.
Dañ kaa war a bind, testé avant.
Ah, lu mu gàtt gàtt day war nga mën a peese.
Testé et approuvé.
Waaw, salaamaaleykum nga ne dagaj sa loxo ci biir tubay jot testé xool fu mbir yi toll.
Yaa
Bu diisee gann nga xam ni kii mooy waaja. Boo fa dugalee fekk fa biskutu Waalo nga mën a xam nooy def.
Dëgg la de, dëgg la de.
Ah, moo gën a wóor di. Yow xanaa xamoo tubaab yi, boo gisee tubaab yi seen sëy du gaaw a tas.
Waa yee, tubaab yi de moom seen sëy ay 50 ans de mariage ngay dégg.
Voilà, parce que ñoom avant ñuy sëy dañuy essayer bu baax. Même Sénégal sax léegi dañuy xool testé ko. Xool ba xam yow ki ngay séqal góor la wala dafa yoom sax, dara wóoru ci de. Xanaa xamoo xale yu góor yu bëri am nañu miskil nii waaye duñu ko dal. Maa ngi lay wax lu garaaw nag. Ñu ngi nii di ma seetaan, ñu ci bëri dañuy jugal. Buñ jugalee seen jugal day yolom.
Ah, jumbo bi la, jumbo bu bari bi ñuy lekk rek.
Ma ne ñu ci bëri dañuy ñoox. Buñ bëggee yëg ci jigéen dañ koy ñoox accompagner ak seen loxo.
Wuyaay yooy.
Xam nga nag
Wuyaay.
ñoo ko bokk di ko seetaan di.
Bul ma dugal waaye.
Ah, yow tamit génnal ci li nga de.
Man seetaanu ma de, man danga ma laaj ma ne la xaar ma yónnee la waaye seet.
Yow xam nga yow man dama denc ay preuve.
Man
Mais yow seetaan nga ko Eva, seetaan nga ko nag, seetaan nga ko ba doyal.
waaye fa yëngalu ma de, lool kay moom wax naa la ko.
Ah.
Man dama défilé rek ma transféré la ndax bëggoon nga koo gis.
Ah.
Te leer na ma ne booba seetaan nga ba pare, man nga doon dofloo rek.
Non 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 non, yaa tax ma gis ko billaay. Xanaa xamuloo man des fois preuve yu bëri bu ci Adamo di jot fekk na man jot naa ci bu yàgg. Mais nag léeg-léeg am na yoo xamante ni da lay rëcc. Da lay rëcc quoi.
Dëgg la, dëgg la.
Boobu moom yaa tax ma gis ko moom.
Maa duñ ma tëj sax, moom ne woon na ne day tëj nit ñi de.
Da moom dafa dégg olof. Dañuy tëjaat. Baltazar kat moo dee ci marché. Ku dee ci marché yaa tàgge sa bopp. Yëg nga ne Baltazar am na TikTok yow?
Xaw ma ko woon.
Xaaral ma wan la TikToku Baltazar, xaaral. TikToku Baltazar laa lay wan. Xoolal, 2 semaines la ko tijji am 1 million abonné et quelque. Te jigéen ñi rek ñoo ko abonné.
Bon, kii dañ koo tijji, dañ koo tijji bon mu gën a garaaw.
Comme xoolal TikTok baa ngi nii.
Ah,
Bii mooy TikToku Baltazar original bi ne ci téléphone am bii lay utiliser.
day la di de xaw ma.
Ñaata abonné la am?
1,2 million.
Léegi nag boo demee ci abonné yi, ay jigéen rek ngay gis ñu abonné ko. Benn góor abonné wul.
Waa ñii moom lu leen dal?
Benn góor abonné wul Baltazar. Jigéen ñi rek ñoo ko abonné.
Ay waay, ñii doy na waar de.
Jigéen ñee ko abala de.
Ci de ku ko moytuwul moom mu dugal la ci internet bi.
Mais vidéo yooyu ban moo la ci gënoon neex yow?
Benn neexuma ci.
Waxoon nga ma ko, dama ko fàtte de. Waaye nag mën naa koo fàttaliku à tout moment.
Ay man fu ma jëm.
Non waay.
Man dama la ne man lii neexuma yi yëngaluma loolaa la.
Mais am na bu la ci gënoon neex. Am na ci bu la ci gënoon neex.
Benn neexuma.
Ah.
Waaw, benn neexuma ci. Yaa ngi fàtt dama la ne man lii neexuma.
Ah.
Lii ay yëfu sauvage la laa la wax, yëfu sauvage.
Ah, yu fi sauvage yooyu dafa neex de.
Ñu mel ni golo noonu.
Ah yow waaw, génn ci li nga nekk nag Eva nag. Ah ay waa yow ku la bàyyi.
Dëgg la di ñu mel ni golo di yéeg
Ah yow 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 ah yow bëggoo loolu.
Déedéet.
Kon yaa ak Alex Thiam loolu noonu, salaamaaleykum, maaleykum salaam. Sama góor.
Waaw.
Ah non, yow tamit nag génnal ci loolu nag.
Man de man
Alex Thiam dina doxaan jigéen te du ñam.
Waaw, bien sûr.
Ah mais kon xanaa da nga ko maccal raay na xanaa sax.
Defaluma ko dara.
Ah kon xanaa moo tax mu teel a bàyyi relation bi.
Xam naa lool la. Toog dama asaaloo noonu rek ñu toog.
Alex Thiam day jigéen masul dugg këram ba génn fa. Waaw.
Waaw ba
Te maanaam tooyalu ko ba mu tooy. Loolu moom mënul nekk moom. Kër Alex.
Waaw, man maay exception bi nag.
Yaa fa dugg ba génn te Alex Thiam xamul loo woddoo.
Waaw.
Kenn du yow Eva, yaa takk sa sër kay.
Bien Picc.
Ba mu dëgër. Alex Thiam da yabu la moom.
Def ci kàddu naa korosé.
Ah am nga maîtrise de. Noo mën a déggee kooyu Alex Thiam bi ak ni mu rëyee nga mën a fanaan ak Alex Thiam ba fajar.
Ah fanaan maax moom nag.
Ah da ngaa yendu kon.
Waaw, damaa toog fa mu teral ma, macha Allah. Dugal Ko mën a teral nit, mën nitam.
Waaw, këram moom day teralaate moom. Moom day teralaate moom day teralaate moom Alex moom.
Wallaay toppatoo ma ni xale bu ndaw. Xale bu ndaw. Boobu sama kër la woon.
Ah da ngeen def aller retour.
Retour waa.
Oh Alex Thiam xaw ma ku ko ñaanal.
Ah.
Mais ñeewuma ko nag parce que Alex Thiam du yàgg ak jigéen, du yàgg ak jigéen.
Jigéen waa.
Man xaw ma lu ko dal, est-ce que amul luñ ko def moom mu am faru rab wala moom am lu koy wax bàyyi kii bàyyi kii.
Gelo daa am gelo rab am.
Non, dama xam ne Alex Thiam man ku ma waxoon dina bàyyeen teg Eva Rose du ma ko gëm. Xanaa xamoo au début gëwuma ko.
Eh bëggoon na nag ñu marié ak yëpp, bëggoon na ma takk de ndeysaan, am yéene bu bari ci man. Mais xam nga affaire bi nu mu amee buzz, wax ji bëri, sama parents yi xam gis ko, xamuñu kuy Alex Thiam, mais dégg nañ ko ñi di wax ay lomotif.
Waaye léegi du yow yaa ngi bëgg man ma gérer la, man mii su ma la gérer ca la coow li di gën a bëri.
Non, yow moom amoo problème, yow amoo problème. Xam nga
Non, man aw ma problème waaye nit ñee am ak man problème.
Dëgg la kay.
Kon dina la tax fu nekk di la saaga de.
Ah bon, xam nañ bàyyante garaawul.
Di la waxal lu ñaaw. Yow mosaguma di bàyyi. Ah bàyyi teel di.
Yaa fi wax sa bopp loolu yëpp, nañ bàyyi.
Non, dama xam ni man xale bu ci dugg ci man dina la taf taf sa ndey, taf sa baay, taf la yow ba génnee say démb nag.
Dugg ci yow wóorul woon.
Man dugg ci man risque la de, risque bu rëy la kay.
Oh.
Ii da ngay engagé wu kay pare total.
Sama xalaataat bu baax.
Ah réfléchir ci bu baax a baax. Man.
Waa Choco, man sa tokku sàqar yàlla bi moom ni mu rafetee.
Non, yow moom man sax demoon naa même bi ngay nekk ak Alex Thiam, man demoon naa ba ne Eva mi dafa mel ne mu ngi ak Alex mais daf maa nopp. Waaw, man loolu moom dama la ko masul laaj rek, mais gis naa ne loolu moom nobel gi yàgg na quoi.
Ah man dama laa bëggoon nag, dama laa bëggoon ci pet.
Oui.
Waaw.
C'est que mbëggeel nag moo sew, fu mu xañul lay dugg.
Dëgg la de, sa diggante ak Alex Thiam laa bañ mu yàqu.
Ah nag kattan ndeyam. Alex Thiam day nitu dara. Déggoo ma bi ma li ma la wax bi ma duggee fii ci benn live laa ko fekk muy doxaat benn xale bu jigéen bu tudd Aïcha nan, non Fatou Sa la tudd, Fatou Sa.
Baay ba ma woo ma tema bu ma wootee naa ko ne coupel woo sa Fatoucha xaw ma lan.
Xale bu njoola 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 njool, xam nga ñaata mètre lay mesurer? 2 mètres 70, xale bu gudd.
2 mètres 70.
Maa la wax lii.
Waay, loolu baaxut, loolu daa ëpp.
Dafa gudd de, xale bi moo gudd, dafa gudd.
Loolu daa ëpp.
Xoolal, maa ngi koy jéem a teg si code naan kan defal ndànk. Eva Rose jaar na fi, defal ndànk.
Bàyyi ko.
Mu ne ma non, man kay bul yàq sama xel, man Alex Thiam, waaw, man Alex dama ko bëgg di wax, ma ne ko ah waaw, baax na.
Mbëggeelu 2 jours lay def, 2 jours.
Billaay. Waaye nag nee na moom këram moom kenn du fa dugg di génn di mer, loolu moom wax na ko.
Man de taral na ma, wax dëgg fa Yàlla.
Yóbbu na la sur les 100, est-ce que doon ngeen doxantu?
Waaw, dem ci restaurant yi, fu nekkay dem nañ ko.
Nit ñi naan xoola Alex Thiam ak Eva Rose ñuy doxantu.
Présenté na ma ñëpp, Paris yëpp moo ma leen présenté.
Ah, du yow moo ma la présenté yow?
Waaw, ba dama bëggoon ma bëgg ko nag, bëggoon na ma, wax dëgg fa Yàlla, amoon na yéene si ma.
Man nag xam lay xalaat Alex Thiam jamono ji bu la xoolee ngay vidéo nii te yow daanaka yow doo ko def exprès sax, mais sa lëf li moo rëy, loo sol day feeñ. Boo soloon sax grand bu day marqué wu. Xam naa bu koy seetaan nii xol bi dina jeex. Xanaa xamoo yow des fois nga bàyyanteeg sa gel ba pare, maanaam fekk nobel gi mu ngi des, wala nga bàyyanteeg sa far.
Dëgg la.
Waa kii.
Nag léegi ay maga raxe lañ.
Kii topp na la de zal mi Eva.